Salaamaaleykum àdduna. Ñu jàngat ci sortie président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey 7 mars l'an 2026. Ñu càmbar: Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye. 7 mois, 10 mois ci ginnaaw, mës naa fi taxaw mën na leen Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye, mais déggoon naa ci lu ne, mais l'histoire m'a donné raison. Tey nag wane na ne carrément Diomaye, li nga xamante ne wax na ko tey, wane na ne carrément pare na avec sa coalition ak article 12 bi nga xamante ne nekk na ci biir coalition. Diomaye mooy candidat coalition Diomaye président à l'an 2029. Lii ngeen war a comprendre d'abord à primo par rapport ak li nga xamante ne mooy coalition Diomaye président, muy benn. Ñaareel bi, Diomaye wane na ne carrément ambition yi nga xamante ne bu muy def campagne, promesse électorale yi engagé wu ko. Bu nekkoon promesse électorale yi da ko engagé, kon tey Diomaye du ñu fàttali ci jamono yi système bi fi nekkoon ak ñu fi nekkoon. Maanaam moom dafa ñëw nekk pion ak élément système bi, day doxal comme ni Senghor, comme ni Abdou Diouf, comme ni Abdoulaye Wade, comme ni Macky Sall. Amul dara lu mu fi bàyyi. Te fàttali na joxe modèle exemple ci ñooñu, xamal nañu carrément yoonam nekkul ci révolution. Muy benn. Ñaareel bi, Diomaye xamal nañu ne promesse électorale yi pour ñu jàpp ñi sàcc milliards yi, ñi rey xale yi, lijjantiwut loolu. Li mu lijjanti mooy instant yi ak li nga war a comprendre mooy continuité état li fi nekkoon ci moom la, loolu lay doxal. Li fi amoon ci nguuru Macky Sall, ci nguuru Ablaye Wade, continuité boobu nga xamante ne dañoo détourné ay milliards, sàcc, rey, ci loolu lay continuer, même système boobu. Tey boo dégloo discours am, ci loolu ngay xam. Leneen li nga xamante ne am nañ ko, ñu war ko mën a seetlu, nga déglu discours président Diomaye, moom nee na mooy gardien li nga xamante ne mooy des valeurs. Sonko mu nekk gardien de la révolution, moom gardien des valeurs. Kon wane na ne moom valeurs yi lay ceene, valeurs yi ñoo ko engagé, mais pas détournement ay milliards yi, pas ñi nga xamante ne ñoo rey xale yi, loolu intéressé ko. Diomaye xamal na gaay yi nañ wàcc ci commune yi, ci département yi pour sampal ko Diomaye président. Loolu la ko soxal. Maanaam daal ci deuxième mandat am le focus, ci loolu lay waajal, ci loolu lay préparer waa coalition bi di jàllale li nga xamante ne mooy liggéeyam bi. Xamal nañu ne que carrément ñi tax mu nekk président du récépissé waa Pastef. Pastef amutoon récépissé. Kon donc opposition yi tey ñoo ko fal, ñoo ko jox li mu doon, ñoo ko jox li mu moom. Loolu aussi ngeen war ko comprendre. Mais leneen li Diomaye teg wax, ngeen jàpp ne mu ngi ci biir, nekkul ci biir, mooy le fait de dire que maa ngi ci biir Pastef bi léegi. Loolu nag la nekk kese lay soxla pour ñu dàq ko Pastef, mu victimiser wu. Lii kese mooy agenda bi. Le fait de dire maa ngi ci Pastef bi léegi, pour ñu ne suba parti bii di Pastef exclure na Diomaye biir Pastef, Diomaye tamit utiliser loolu exclure ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ci gouvernement bi. Kon plan boobu la teg di xaar ndax na waa Pastef dañu koy dàq. Mais moom xam na ne moom nekkatul Pastef, xam na ne gëmatul sax li nga xamante ne loolu la Pastef nekk, parce que nekkatul ci idéologie bi Sonko nekkoon ak campagne électorale ak campagne présidentielle yi. Li mu doon wax promesse campagne yépp, amut lenn lu mu ci nekk. Kon donc lii ngeen war a jàpp, lii ngeen war a comprendre: Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, bu ñu nekkee suba premier ministre, bu mu leen bett ci ñaar ñooñu. Ousmane Sonko nag, lenn kese lañ koy ñaan, mooy moom bu mu démissionné, na xaar ba Diomaye dàq ko, parce que Diomaye fu mu ne agenda mu soxla yépp mooy Sonko démissionné. Sonko bul mës a démissionné, toogal xaar, du yàgg, parce que instant yi mënatulaa digérer. Dem na ba xamal ne gars yi bi Sonko tuumalee waxee dossier ki nga xamante ne aussi mooy kii di Aminata Touré, wax ko ak Abdourahmane Diouf. Diomaye xamal nañu ko ne ñoom Mimi Touré ñëw na ba ci moom di ko kalaame ak Sonko, waaye dafa ne gars yi muñ leen, muñ leen. Nag mooy lan? Muñ leen, mbir mi dina am àpp, àpp bu jotee dinaa réagir. Réagir na, dem na ba xamal ni sax amoon na ay décisions yu mu bëggoon a jël, mais xalaat këli diine yi ak gars yi bu ñu ko nan lay def ak ñoom. C'est comme si que il avait une envie de limoger Sonko, après kilifa diine war a wax ak moom, mais finalement defu ko. Loolu ngay mën a jàngatee ci waxam, ci biir waxu président Diomaye daal. Loo ciy mën a dégg mooy diggante moom ak Sonko, maslaa bi kese moo fi nekkoon, lii kese moo fi nekkoon, mais moom ak Sonko moom mbir mi jeex na tàkk. Diomaye am na agenda am, agenda mooy coalition, projet li nga xamante ne am na ko ci élection maire yi di ñëw, day bokk ci loolu la nekk. Samp na 2029. Patriotes yi, jamono ji may wax ak yéen, li ngeen war a tënk ak li ngeen war a xam mooy ne que Ousmane Sonko président 2029 na nekk seen programme, nekk seen agenda.
Sonko nag képp kuy jàppale Sonko moom, mbir mi du yërëmtalu, mbir mi du yëngal ay bopp, mais mbir mi gatsa gatsa bu tar bu métti moo ñuy xaar ci kanam, ñun ñi nga xamante ne dañoo pare pour fal Ousmane Sonko nekk président en 2029. Bu leen dara bett nag ci gars yi, suba mën nañ éliminer la candidature Ousmane Sonko. Kon donc lu ko mën a gérer, lu ko mën a faj mooy raag, mooy xeex. Lu ñu teg ci wàllu xeexu politique, ñu teg lu gën a dee loolu ci wàllu xeexu politique, parce que ñii nii dinañ xeex ak ñoom dëggantaan te parce que ñoom pare nañ pour xeex ak ñun. Ñun nag, en tant que mouvement bi may diriger man, Commando Baye, mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora, ñu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko. Pare nañ pour dooleel Sonko, pare nañ pour lépp lu mu laaj. Comme que Macky moo ñu jaaxalutoon, mu dugal ñu kaso ñetti yoon, ñu xeex ak moom, kon du kii moo ñu jaaxal nga xamante ni ñun ñoo ko fal, ñun ñoo ko fi teg. Lii daal laa bëggoon a leeral. Ngeen partager vidéo.